86 laa commencé yëngu ci politique ci niveau marché. Ñu yor fa benn comité d'entreprise ci jamonoy Parti socialiste. Sunu benn càmmañ bi ñu wax Saliou Mangane nekk ak ñu nekk ak jabaram muy sunu xarit, mu boole ñu ak Rabel Sagna. Ma ànd ak sama ñetti xarit ku ñu wax Adja Ñaaña ak Adja Aram Ndiaye, ñu sampal ñu comité d'entreprise ca mairie Thiès. Foofu la ñu yëngatu commencé te jamonoy socialiste ci lañ nekk di yëngatu ci politique ba Yàlla dogal PDS xew, président Abdoulaye Wade gañe réew mi, Idrissa Seck dëkk Thiès, nekk nag sunu càmmañ, nekk sunu lépp, woo ñu ci wàllu politique. Ma ni ko li ma yàgg a wax, bala ngaa laax jaay dangay laax lekk. Ki ngay jàppale nekkul ci sa koñ, nekkul sa région, nekkul ci sa commune, nga nekk ak leader bu nekk ci sa région, sa commune, sa dëkk. Kon bala ngaa jàppale kenn, kooku ngay jëkk a jàppale. 2000 ma dugg PDS di yëngatu ci wàllu politique. Yàlla dogal ñu def benn meeting bu mag mairie Thiès, Ablaye Wade ñëw fa ak président Idrissa Seck. Ba ñu fa jógee ci laa commencé ñëw fii wut baas ci sama koñ, fii ci sama kër. Benn bis sampoon naa fi juróom benn secteur yoo xam ne bu ci ne 100 personnes la. Door a commencé nag di dugg ci gox goxaan yi nag, di monter ay secteur ci jamonoy PDS. Déedéet, d'accord ma ci loolu, ndax ñun suñu leader da koy bañ. Suñu leader day bañ ñu jël jigéen ñi di leen utiliser ci mobilisation kese. Dañu toog mu sa toog, ñu toog mu wax ko, mu ni jigéen boo ko dee politique loo, da nga koy jàngal politique gu développement. Soo fekkee nit ci mu am benn, nga dugal ko ci développement ba mu fexe ba mu am 10, bu ëllëgee boo ko woowee day ànd ak ñeneen moroomam ñëw, parce que gis nañ la nga yokk. Kon ñun suñu leader day bañ ni politiciens yi nga xamante ni dañu jël jigéen ñi rek di ko utiliser pour mobilisation. Duñ ko nungu, te même moom bu ko nungu woon sax, ñun duñu ko nungu, parce que nag ay jigéen nañ yoo xamante ni nag, macha Allah nag, jigéen ñu xam suñu bopp nag, teel a nekk ci terrain bi nag, teel a yeewu nag, teel a xam nag suñu bopp. Kon duñu nungu rek ñu duñu utiliser ci mobilisation kese. Conseil municipal la nord, en même temps conseil municipal wiir, yor fa commission à marché. Comme jaaykatu jën laa, ñu jox ma commission marché mbaal, maanaam lu nekk du yëngu ci marché rek, jëm ci biir marché rek, maanaam bu ñu doon tabax tey marché, bu ñu doon def dara, man maa yor commission boobu. Kon ñun bokk nañ ci décision yi fañ koy nase, te it dinañ ñu déglu, ndax conseil municipal dama ne ak politique xam nga lan lay jariñ, maanaam nga dem fa ñuy nase, bu ñuy nas pour lu tabax dëkk bi, pour lu tabax koñ bi, pour lu tabax sa fi nga ne, nga jël ay jafe-jafe yi nga xamante ni moo nekk ci sa koñ, nga dem posé ko, te nag topp ca nag, topp ca nag, di ko fàttali, di ko fàttali ba loola am. Yaakaar naa ne loolu la politique di jariñ. Boo nekkee ci conseil municipal bi ba ngay yegg nag ca nasukaay bu mag ba muy Assemblée nationale, ñu di ko ñaan Yàlla nag, maak samay morom ak ñi mel ni man. Waaye pour le moment daal, fii nu toll nun ci mairie bi, ñu ngi bokk ci ñi nga xamante ne ñooy décider, ñu ngi bokk ci ñi nga xamante ne tey ñooy indi suñu jafe-jafey gox, ñu diñu ko bindal. Tey it bu ñu ko deful, dañ koy topp, di ko topp ba ñu defal ñu ko. Kon ñu ngi bokk ci fa ñuy nase di ca nocc. Waa mairie bi moom mus nañoo defal benn séminaire renforcer suñuy capacité, waaye même budget bu mujj bii nga xamante ne moom la ñu mujj a wate, programme nañ ci nañ gën a jàppale conseil municipal yi, ndax comme li nga wax sàng rek, dafa am ci ñu bari, dalu ñëpp nag, waaye dafa am ci ñu bari ñoo xamante ne xañ na xamuñu lu conseil bi wund, xamuñu lu muy dox. Waaye daal wax nañ daal maire, monsieur le maire, ci budget bi ni ko nañu defal ay formation ba nga xamante kenn ku ci nekk conseil bi ne di nga xam la la yëkkati ak la la tax a dem ca maire ba, ba boo demee doxal ko. Su jël kàddu waree nga jël kàddu, su discuter waree nga discuter, bu laaj waree nga laaj daal yóbbu sa koñ. Loolu moom ci sunu programme bi, macha Allah, bokk na ci, te yaakaar naa dina ko def. Waa jigéen ñi moom, comme ni ñuy wax, dañ ko yàgg a xeex, dañ ko yàgg a jàmbat. Jigéen ñi moom, wax dëgg Yàlla, ci seesu maire yi néew nañ ci lool ci Sénégal, ndax damay wax fii laay commencé, fii ci Thiès. Thiès defe naa am nañu ñeenti maire, ndax am nañ ñetti commune de arrondissement ak benn mairie ville, te benn jigéen jiitewu ko, ay góor rek moo ko jiite. Loolu nag lu doy waar la daal, parce que nag jigéen ñi boo ko gisee nag, ñaare li ko waral lépp nag, jigéen ñi ñi ci jàng dafa bariwul nag.
Loolu handicapé na leen. Jigéen ñi, ñi ci jàng dafa bariwul, parce que am nañu walante am baas, am nañu walante nekk ci terrain politique bi, waaye daal en tout cas daal niveau intellectuel bi ci war dëgg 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 ba ñu mën a diriger yenn kii yi, loolu moom bu fekkee damay waxante yow dëgg rek, moom moo ci bariwul. Loolu mooy problème bi. Ah déedéet, loolu moom bu fekkee ne gis nga jigéen joo nga xamante ni am na niveau boo xamante ni góor am na ko, mu leer la lii góor mën a toog, jigéen mën na koo régler. Wax dëgg Yàlla, jigéen ñi war nañ ko mën nañ leen a mën a jàppale ba ñu mën a nekk maire comme góor ñi. Loolu daal yaakaar naa ni amul problème moom. Loolu moom du problème moom, yaakaar naa ko. Parce que nag jigéen ñi, xam nga ñaare nag soo gisee tax nag lu bare jigéen ñi di ko bañ, ah mën ngaa jàppale benn jigéen ba mu yéeg, ah mooy loolu daal, daal di fuyu daal. Te xam nga loolu moom dafa bari ci politique, dafa am ci jigéen am ci góor nag sax nag, dafa am ci jigéen am ci góor. Parce que nag jigéen def ci war a, góor ñi daf ci bari ñoo xamante boo leen jàppalee ba ñu am luñ bëgg, xañ na cër yañ la war a jox yëpp duñ la ko jox. Waaye en tout cas daal jigéen ñi daal jàmbaar lañu daal, jàmbaar lañu. Kon li wér te wóor daal mooy war nañ leen a mën a jàppale bu baax a baax a baax, parce que jigéen ju politique mën nañ koo jàppale te du doon maire. Jigéen ju politique mën nañ koo jàppale te doon maire, surtout ñun ñi nga xamante ni dañu nekk ci développement bi, nekk ci terrain bi, nekk ci marché yi, nekk fépp. Kon war nañoo mën a jàppale jigéen ñi ba ñu gën a mën a dëgër, ndax jàppale jigéen ñi nag ci politique mooy jàppale sa bopp. Parce que de barki demee maa ngi ko dégg ñu ko lire sama suñu benn panel ne ñu relais yi ñuy gis yépp, maanaam góor gu jóge fee ci bee parti fàq ca bee parti, ci góor ñi la gën a jige, la gën a bare. Jigéen ñi bariwul. Ah général ngay gis jigéen ju fàq ci bee parti dem ci bee parti, parce que jigéen moom ak min dee la, su xasee ba jàpp rek jàpp na. Kon kooku nag ku mel noonu ko ku ko am da nga ko war a jàppale bu dëgër dëgër dëgër, dooleel ko fa mu nekk ba mu gën a mën a dëgëral baasam. Loolu daal daf ci am solo. Waaw, loolu moom du yomb moom. Boo toogee nga nekk conseil municipal ba yàgg nga ne dangaa bëgg a nekk maire, ak ku mu manti doon mënta yomb, muy góor gi muy jigéen ji. Waaye loo gis rek bu fekkee ni am nga pas-pasam, am nga li nga xamante ni moom nga bëgg, da ngay am volontaire jëm ca rek. Waaye comme ñun pour le moment ñun amaguñu boobu idée, ah ñu ngi nekk rek ci conseil municipal bi, bëgg a doon adjoint au maire wala ñu bëgg a def leneen. Waaye de en tout cas daal ak lu mu mënti doon daal, politique daal yombul fenn daal, fenn la yombul, ndax li nga nekk la sa morom bëgg a nekk, la sa borom bëgg a nekk, kenn ku ci nekk booy politique ca kaw nga bëgg a jëm. Kon nag loo xamante ni ñépp a ko bokk te kenn ku ci nekk da nga caa bëgg a dem fa kawe pour gën a mën a faj soxlay askan wi, ah mënta yomb. Avantage bi ñu ci jëlee mooy jigéen daal ñoo gën a mën a jege askan wi, parce que li jigéen mën a def ci politique, dem ci moroomu jigéenam, fekk mbootaay yi, nga dem toog waxtaan, nga téléphoné benn responsable ni ko ban bis ngeen di natt wala ban bis ngeen di dajale, ñu ne bis sàngam, nga ñëw toog waxtaan ak ñoom, kaf ak ñoom, surtout nga wàcce sa bopp ba maasee ak ñoom, la nga mën a am ci ñoom góor mënu ko, parce que li jigéen man góor du ko def daal, parce que da koy rëy, da koy diis daal. Moo tax tey bu jigéen nekkee fii, góor nekk fi, ñu bokk benn quartier wala ñu bokk benn commune di politique, la jigéen mën a mobiliser, la jigéen mën a diriger ci mbooloo, góor mënu ko. Te nag góor goo gis nag nga di ko, ñu di ko dégg sax nag, jigéen ju am solo, jigéen ju am baas moo nekk ci ginnaaw, macha Allah. Li ñu may jox tegtal daal mooy ñu gën a jàppale jigéen ñi, gën leen a dooleel daal laay tegtal, surtout maire yi, ndax maire yi ci mel ni sunu maire, man comme commune bi ma nekk, maire Lamine Diallo, macha Allah, mi ngi góorgóorlu, mi ngi jàppale li mu man di jàppale jigéen ñi, waaye ñu gën a dooleel maire yi ba ñu mën a gën a dooleel jigéen ñi. Loolu daal am na ci solo lool. Jigéen ñi daal lu waaye def ci ñoom mën naa ne yàqul, lu waaye def ci jigéen yàqul, parce que nag sunu président Idrissa Seck sax daf ko daan wax, danaan wax ni ñun ba mu ñuy jël pour ñu jàppale ko, dañu dama bëgg jigéen ñi jàppale ma, ndax kër goo gis jigéen nga jàppale jigéen ja, jàppale nga jëkkëram, jàppale nga doomam, jàppale nga waa kër ga. Kon jigéen ñi dama leen a bëgg a jàppale. Noonu la ñu lëkkale loon ci genn kuréel gu ñuy wax CONAFED, lëkkale fa femme mariée, femme politique, femme développement, femme opératrice, femme restauratrice yi, femme peintre yi, femme politique yi. Ñu doon juróom benn kuréelu jigéen ñoo xamante ni benn bu ci nekk ci kuréel mu ni dafa bëgg a lëkkale kuréel yooyu di jàppale jigéen ñi, ndax ku jàppale jigéen xam nga ni jàppale nga Sénégal, ku jàppale jigéen xam nga ni jàppale nga askan, ku jàppale jigéen jàppale nga kër.